Maaleykum mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax ci fekkeloo gim ñu fekkeloo bisu tey, muy ziar bi xam ne waa daayira Safaawul Xal bi ñoo koy amal ngir dem ci Serigne Muntaxa. Sunu jugu tey bi Yàlla nañ ci tasee ngërëmal Serigne Touba. Ñoo ngi ñaanal sunu jëwrin, sunu kilifa Serigne Papa Codé Lo, Yàlla na ko Yàlla sunu borom yàggal ci sunu kanam. Di sant Yàlla bu baax, gis nañ liggéey bi tàmbali gi rafet na lool. Mbokki taalibe yi xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, ñoom ñëpp yegsi nan. Mbokki taalibe yi xam ne ñoo ngi ci bitim réew tamit, lii seen warteef tamit def nañ ko. Ñoom tamit ñoo ngi leen di ñaanal fa ñu nekk, lépp lu ñu jël ci yiw tey Yàlla na bu leen ci dara ump, Yàlla na Yàlla sunu borom defal ñu ñun ñëpp ñu tase cee ngërëmal Serigne Touba. Di sant dëkkandoo yi, ndax daayira bi fi mu nekk, ki ci bokk ki ci bokkul yëpp bu amee bis da ciy taxaw. Kon ñoo ngi ñaanal waa koñ bi xam ne li ëpp ci mbokki taalibe yi fi la nekk. Di wax mbokki taalibe yi rek nañu xam li ñu yëkkati tey, ndax kuy jug ngir fekki Serigne Touba war ngaa waajal sa bopp ci lépp, waajal ko ci ay teggin tamit, ndax doonul mbir mu yomb. Fu nekk dafa am lu fa yell, rawatina nag ci ëtt boo xam ne Serigne Touba moo fa nekk. Kon ñoo ngi leen di fàttali bu baax ngeen sàmmonte ak worma ak teggin, te gën a góorgóorlu bu baax xam li ñu yëkkati tey. Kon bu ko defee lii ak tijji la rek ngir mbokki taalibe yi xam ne liggéey bi tàmbali na. Fu waay manti nekk mën ngaa jege si ñu sori woon nan xam ne tàmbali nan sax, bii si ñëw na ba ñoo ngi rappel ngir mbokki taalibe yi dugg ci oto yi ngir ñu mën a dem. Kon ñoo ngi yemale foofu kàddu yi, buñ àggee rek lépp luñ war a yeggale ci ay jàngale wala ay fàttali mbokki taalibe yi fi nekkul ngir ñu xam ne ñun ñoo ngi fi, ñoo leen fi nekkal. Waaleykum Serigne Omar Cissé.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal. Ñu koy présenté sunu mbokkum taalibe bi taxaw ci sunu wet, muy Serigne Omar Cissé. Mën naa ne bisu tey bii ñuy def ngir ziyaare, liñ ciy delloo ci wàllum diine wala ci xasiday Serigne Touba yi, moom mi mooy doon ki koy taxawee ci daayira bi. Kon ñoo ngi koy ñaanal yal na Yàlla sunu borom yokk xam-xam bi, moo xam li mu bëgg, sunu borom dara yéemu ko. Kon li muy liggéeyal Serigne Touba Yàlla na ci tase ngërëmal Serigne Touba. Kon bu ko defee moom dañ koy présenté ngir rek ñi koy topp xam kii mooy kan ci daayira bi. Bu ko defee man maa ngi koy laaj lii ñuy jug ngir defe ko tey, ana ban taxawaay la ci murid bi war a am ngir lim ci bëgg mu mën koo am.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Seydina Ali, ñu ngi lay ziar bu wér, di am mbégte loolu ci laaj bi nga xamee ne ni dafa dëppoog ñu war a am ziar nii di ko waaj, te ñoo ngi ñi di waaj a dem, te mu doon cosaanam ngir ne ki nga xam ne nañu dem di ziare ji muy Serigne Touba, jaarale ko tamit ci xalifaam bi Serigne Mountakha. Serigne Touba moom dañoo xamal ne ki nga xam ne danga ko sopp ziare ji ko, zur man tuhibbu wa in shattat bika daaru, mooy ne ki nga xamee ne danga ko am sofel ci moom dee ko ziyaare, donte nee na seen daa am lu dox seen diggante ak moom, seen kër yi dafa tàqaliko wala dafa sore, seen diggante mel ne ay suufu ban ñoo fa nekkee wala ay xeer yoo xam ne ni dalay leer na dem fa dina jafe. Ne donte loolu sax moo dox seen diggante, waaye bu mu tee nanga dem ziyaar ji ko, ndax ne ki nga xamee ni dafa sopp ku mu sopp da koy war a di ziyaare ji, te loolu moo ngi ca doon namm bi nga xamee ni la bëggoon a ziyaar ji Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom mbir yooyu xawoon na jafe lool ci moom, waaye demoon na bay wax ni moom lii di xolam ak ruwam ak yëpp ngi dem di ko ziyaare ji, ba cofeel bu dëgg googu ci moom moo waroon dem ba toll ci dayo boo xamee ni dafa mujj wax ne ki nga xamee ne ni moom mooy suñu borom ci ndigal jox na malaaka yeeg Jibril ñu gàddul ko li nga xam ne mooy Kaaba ga ak yenent bi yëpp indil ko Tuuba, ngir ne demoon na ba nga xamee ne jëmm ji dem mënatul woon a dem, waaye lépp mujj na dem ba ñu ko indil. Kon ñun su nekkee ñoo ngi man te nekk fii ci Sénégal, ñu war a mën a dem ziyaar ji Seexuna Ahmadu Bamba ci loo xam ne nii du mat 3 heures de temps. Kon luñ doon war a def daanaka weer wu nekk la, waaye ndem ñoo ngi koy tànn at mu ne ñu war ko ci mën a def. Kon suñu xamee ne loolu moom mooy cosaan li rek, nga xam ne li ñuy def am cëslaay la, loolu rek da cee am solo, ñu war a mën a fonk lii ñu jëm, ñu xam ne ni ndigal la, rawatina ñu war ko tase nag xalifa bi di seen Muntaxa.
Di ñaan suñu borom rek mu nangul ñu li nga xamee ni moom mooy suñu ziar, ñu yàggal fi tamit, mu yàggal fi Sëriñ Muntaxa, ñu yàgg ko ziar ji.
Waaw, jërëjëf sëñ Omar, leeral bi am na solo lool ci laaj bi. Mën nañ ne sax tontu nga ba tontu lu kawe sunu njort. Jërëjëf, ñoo ngi kontaan lool ci laaj boobu. Bu ko defee laaj bi ci topp, mën naa am sax ci leen di tëje, mooy kon ki jóg ngir ziyaare ji ki mu sopp, dafay mel ne kon ab coona du ca mën a ñàkk. Kon kooku ana nan lay mën a def ba mën a muñ coono boobu ngir ka muy fekki dayoo mooy tax mu war a mën a muñ coono boobu, wala man nan la war a mën a góorgóorloo ba coono bi ko ciy fekk mu mën koo muñ?
La nga ca wax rek moom la, mooy kamuy fekki. Loolu rek war na ko mën a muñ loolu. Waaye tamit bu xoolee ki nga xamee ne ni moom moo waral loolu lépp, coono ba mu daan daj ngir am lii mu am. Kon yow mu leer na yow daanaka mën nañu wax ne jamono ji coono amul ci, waaye lépp mbégte rek lay doon. Kon dëgg-dëgg cofeel goog nga xamee ne ni moom la murid bi di am rek da koy doy ak mbégte ba war ko mën a faggul dindil mboolem li nga xamee ni moom mooy li ñu waroon a jàppee coono dootu ci amati. Waaye yéene ga nga xamee ne ni la ca war a am na ca mat sëkk balaa muy dem, ba noppi sellal ko ci gépp anam. Lépp loo xamee ne ni lu ko koy yàqal la wala lu koy wàññi la, moom mu jëm koo maytu. Muy loolu nag mën a jëm ci solin bi wala teggin weeg doxin weeg waxin weeg yëpp rek, ñu war ko war a mën a bàyyi xel ba fexe diir li ñuy dem ba ak a ñëw, lépp loo xamee ne ni war na ci mën a wàññi suñu kii rek ñi mën koo maytu. Loolu tamit lu war a wéy la sax, donte ne sax lu su mbir mi jàll.
Jërëjëf.
Waaye loolu mooy li ci ëpp.
Jërëjëf sëriñ Omar. Kon dafa mel ne su ma la déggee mooy kiy dem di seete kim sopp, sopp gim ko sopp day tax lu mu ca waroon a daj ci coono du koy mën a muñ. Léegi nag ci biir ziyaar boobu dafa am ci bërëb boo xam ne mooy jumaa ji. Kon te jumaa lu jiitu sax bu dul sëriñ bi, jumaa amoon na war may boppam ju mu war a am. Ana war ma jooju kon nan la ko nit ki war a taxawee?
Ya dëgg-dëgg loolu ni ki niñ ko waxee léegi rek, dafa am yoo xamee ne ni ay teggin la yoo xamee ni dafa war a ànd ak ab jullit, rawatina murit, ci dundam gi yëpp. Waaye nag dafay raw su nekkee ne dafa am benn bis buñ jagleel leen nga xamee ni daam loo cee sàkku. Ndax nit ki su nekkee ne dundam gi yëpp mënut a mel dara, waaye su nekkee am na lu muy sàkku ci benn mbir, war na ko muñee ba war a mën a lépp lu muy laaj rek mu jëm ko war a mel ba loolu jàll. Waaye loolu nag da cay lépp lu ñuy wax ci teggino ci jàkk ak nit su fa nekkee, nga xam ne su nekkee ci ziar tamit noonu la war a demee. Ci lépp loo xamee ne ni war na koo bàyyi xel rek ci ay doxalinam, ci waxinam, ni koy waxee, ni ñu ko waxee sànq rek, mu bàyyi xel ne barab ba ñu jëm dafa am war mu muy laaj, te du yem ak nit nga nekk sa kër rek.
Ah, jërëjëf sëriñ Omar, laaj yi wax dëgg Yàlla kontaan nañ lool. Mbokki taalibe yi xam ne ñoo ngi fii ci ànd ci ziar bi, nañu bàyyi xel lii nga wax, ndax dana tax li ñuy wuti yomb leen lool. Kon ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf.
Xam naa jotaay bi sax mooy bi ci njëkk, mais xëy na jombul ba lu ziar bi gën a dem, buñ aajowoo yeneen question yu ñu war a laaj borom xam-xam ngir nga war ñu koo laabire, dinañ ci jublu incha Allah, ndax yow moom sa xam-xam da nga cee laabire lool, rawatina ci mbokki taalibe yi. Kon jërëjëf, Yàlla na Yàlla suñu borom.
Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Waa, noo tudd?
Man soxna Khady Ndiaye.
Waa, daa ma ne ñu ngi lay ràññeele si wàllu communication organisation, nga ci taxawal taxawaay bu rafet. Waa, di la wax rek tey ji ziar bi noo ko gisee daal ak élément yi.
Waaw, soxna Bintu, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Delloo ziar.
Waaw, ziar bi moom ni ñu ko taxawee, macha Allah, gis na def nañ ci liggéey bu am solo ci waa organisation. Waaw, gis moom gis nañ ci lu kawe suñu njort, macha Allah, di ñaan rek dem si jàmm, ñëwaat si jàmm, incha Allah.
Amiin, amiin. Waa, di la wax rek comme soxna yi noo leen di soññee eggee ba sa jumaa ja.
Waaw, soxna yi Waaw, soxna yi moom maa ngi leen di soññ ci maanaam bu ñu demee sa jumaa ja rek, li ñuy jiitaleeg mooy yar ak teggin. Te defe naa daara Safaawu Xalbi moom ku ko wax rek yar ak teggin ngay jiital. Suñu demee nañ topp ñi nga xam ne ñoo jiite waa organisation bi, topp seen ginnaaw, fu ñu leen jaarloo ñu jaar fa, ànd ak dal, dem ziyaar ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, incha Allah.
Di ñaan rek yoonu jàmm, di lay jaajëfal bu baax.
Amiin yaa rabbi.
Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Noo tudd?
Fama Seck.
Daa mel ne ñu ngi lay ràññeele ci daayira bi ci wàllu comité organisation. Di la wax rek tey jii noo gisee bis bi?
Ah, bis bi ñu ngi xanaa sant Yàlla rek bu baax a baax, di ñaan ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm ci barke ku tedd ki.
Waa, di la wax rek comme soxna yi noo leen di soññale bu ñu eggee ba sa jumaa ji.
Ah, soxna yi de maa ngi leen di soññ pour buñ àggee ñu ànd ak yar ak tey rek, te xam ne fi ñu jëm bërëb bu sell la, te Lii rek mooñ fa taxa yóbbu ziar loolu rek, incha Allah rabbi.
Di la jaajëfal bu baax, di la jaajëfal, di ñaan yoonu jaam.
Alhamdulillahi al-badi al-akrami wa salatu ala al-ma'i al-kami. Alhamdulillahi al-badi al-akrami wa salatu abadan ala al-ma'i al-kami. للمصطفى بار الندى ليس الغذاء أهلي صلاة مع سلام المدام. هذا النبي المنتقى ما لم يكن لمفضل عند الحكيم الأحكم. مد البديع جماله لمحمد ونواله سبحان رب المكرم. دين النبي المنتقى دين الهوى ما رام سدرتها زاوكمي. دين النبي المنتقى دين الهوى ما رام سدرتها زاوكمي. للمصطفى ما لم يكن لمقدم عند المفيد بزائر وبمبهم. لا لم إلا ما نال العلا إن الخبير الملم هو زين هو سامع ومزابع وهو الذي تفضيله لم يبهم. هو سيد هو سامع ومصطفى وهو الذي تفضيله لم يبهم. وجه النبي المنتقى خير الورى وجه يزازع ظلمات المتوهم. عبد الغفيظ نبينا في سرمد لم ينه كيد الخبيث المهم.
جميعهم وسجاعة المختار. حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. من أمر العباد بالدعاء ليكون في عن البلاء، ثم على من حيث مس مرض يبرأ بلا بد وفاز بالخرج. محمد طبيبنا الحكيم، أزكى سلام ربنا الكريم، والآل والصحب ذوي الحلال، محتاج الأصحاب للشفاء. هذا وإني يوم سوء الأوجاع مبتغيا عون المجيب داعي، وأشتكي إليه ما من الدرب قد مسني حتى أراني مقتدر. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا فدورنا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا فدورنا. بجاه خير العالمين الأكرم، ثم بيمن رمضان الأعظم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم، اغفر ذنوبنا تقبل منا واهم إيماننا وتجاوز عنا، وأنزلا يا ربنا خير النعم مكان ما نخاف من شر النقم، وهب لنا الآداب والمزايا وكفنا الآفات والرزايا، وهب لنا الحرص على التعالي وكفنا الكسل في الأوقات. يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا شافي. يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا شافي. عزيز باك مكان داري ولا تهامنا بالابتلاء، وأنزل النفع مكان الضر، وأنزل الخير مكان الشر، وأنزل العلم مكان الجهل، وأنزل الجود مكان البخل، وأنزل الغنى مكان الفقر، وأنزل الشكر مكان الكفر، وفي جميع المسلمين نجهم وعافهم والطف بهم ولا تواخذهم بكسر ذنبهم، فإنهم وإن عصوك يا لغفلة لم يشركوا بك أحد، وإنهم أبدانهم لا تقدر على بلائك لطف يسروا، قلوبهم ليست تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى غدا، لكنما تلسس الجوارح أبداهم لأقبع الخبائر، فلا تواخذهم بما لا ينقصك ولهم بالذي لا ينفعهم. يا الله يا مقلب القلوب خلق قلوبنا عن الغيوب. يا الله يا مقلب القلوب خلق قلوبنا عن الغيوب، وأغننا بحب كل مسلم ونجنا من شر كل مجرم، واجعل جميع المسلمين طرا لنا أقلاء فنفى درا، واجعل جميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات ثم آتهم غدا، واجعل جميع المسلمين في ارتقاء والمسلمات في ازديادهم تقى، واجعل جميع العلماء عاملين، واجعل جميع العاملين مخلصين، واجعل جميع المخلصين ساهدين، واجعل جميع الساهدين ناصرين، واجعل جميع الناصرين صادقين، واجعل جميع الصادقين فائزين. وأغننا يا ربنا بالخدمة للمسلمين.
سفاء جسمي وسفاء قلبي.